Yool yool ni yoon xale bu benn xale bu jigéen, xale bu jongo ma sax.
Di def lan?
Di dox ci mbedd bi, coquette coquette, jëm ci boutique bi. Tam xam nga boo génnee rek ci wetu boutique bi noonu.
Waaw, boutique bi nekk en face.
Dama génn rek topp xale bi yow fil.
Waaw.
Ndax baatare yeeg ni mu xam nga ma ni kii ndey intellectuel la, ndekete jondoo la boo xam ne.
Déggul dara.
Dañuy saraax ci boutique bi, ma ni saraax ci boutique bi, mu ni borom boutique bi jaay ma crédit.
Lu mu solo?
Jupe bu rose.
Ak tu daal yu mel Daal yu mel nan ba pare?
Borom boutique bi jaay ma crédit. Dàll yu blanc la xaw ma daal.
Ay capp la wala?
Ay carbet.
Ah, carbet la.
Ay yàgg mooy dox naan coquette coquette coquette.
Waaw, mooy carbet yi la, waaw.
Ni borom boutique bi jaay ma crédit, borom boutique bi ni ko mooy pël bi crédit ban orange wala, mu ni ko en tout cas daal ab Alcatel laa yor.
Ay sama xarit.
Cay Alcatel.
En tout cas daal.
Ab Alcatel laa yor.
Alcatel laa yor. Mbete marque bu yàgg.
Ay sama xarit.
Yàlla baax na.
Kan moo waxoon pourtant on a les mêmes sapels.
Le même s'appelle Khady la.
Lu mu wax?
Dañu fàttali Xadi tuuti bala ñuy ñëwaat.
Khady de moo dox ci mbedd mi naan ñaadam ñaadam, coquette coquette, gàddu journal bi di liir nag, mel ni ku xam dara ci journal bi wax, fekk journal sax da koo dëpp, xamu ci, yëgul lu xew. Di dox yow daal tase ak beneen xale bu jigéen. Xale boo gisee da nga naan kii moom intellectuel la, takk ay veeram di dox di kii. Taseeg benn xale bu jigéen rek yow, ñëw ci xale bu jigéen bi ni ko bonjour.
Waaw.
Kooku ni ko bonjour.
Waaw.
Mu ni ko comment tu s'appelles? Teg te ñoom ñaara yam. Kooku ni ko moi je s'appelle Khady, et toi?
Waaw.
Khady bëgg koo wax ne man ak yow ñoo bokk wenn tur. Mu ni ko ah bon, tu s'appelles Khady? La ilaha illallah, pourtant on a le même s'appelle.
Kii.
Ni mën ngaa ñibbi nag.
Non.
Mën ngaa ñibbi yow.
Ah, yaa ma libéré ah.
Mën ngaa dem.
Waaw, kon caaca yaa ma libéré de. Kilifa gi waxee.
Ah.
Ah.
Yow.